Beneen bi ci des mooy gis yonent bi te nelawoo. Gis yonent bi te nelawoo. Xam nga ci mabaadi u tasawuf daf cee bokk ni Yàlla lu ne la man. Yàlla lu ne la man, te lu ne mën na koo defal ku ko neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xam ni gis ko di nelaw ak gis ko bañ ko nelaw, bañ a nelaw ñoo yem. Ki nga gis moom la. Yonent bi moo ko wax. Moo ni seytaane du ma niru niru lu mukk, seytaane mënu maa niru niru lu. Boo ma gisee ci nelaw moom nga gis, te boo ma gisee ci nelaw da nga ma gis ci lu dul nelaw. Bon, ñu am nag ñun suñu ay nit ñoo xam ni ñun daal amuñu ci ñoom sikki sàkka. Suñu xel dal na ci ñoom lool. Ñoom ca commencé ko ca Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ca Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu anhu, sultaanul awliya, ba bi ñuy egg si suñu jamono ji, ñi gis yonent bi te fekk nelawuñu ne suuf la toll. Amul jamono joo xam ni amul ñu ko fa gis, ñu ko fa gisul. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na moom bi muy takk soxna sax yonent bi la gis, mu ne ko takkal soxna Abdou Khadir. Loo ci man? Yow sa sëriñ gisu ko rek, man sama sëriñ gisu ko. Déedéet, sa sëriñ pour mu gis ko dafa war a am sell bu egg fi sama sëriñ egg. Yow sa sëriñ yeggul foofu, bàyyi sama sëriñ bi xolam sell mu gis ko. Waaw, yow ngay ñaan Yàlla pour nga gis ko. Waaw, non, nooy mën a ñëwee fii ci sama mbokki murid yi, Sëriñ Tuubaa di gis na yonent bi fii ci Sarsara, gis na ko benn yoon boo xam ne dafa mel ne rideau dafa dox seen diggante. Mi ngi ci Minanul Baaqil Qadiim. Léegi beneen bi ci des ma gis ko, xoolal dara doxul suñu diggante, wa kallama ni kifaaxan, c'est-à-dire muy wax tafli di dal sama kanam. Benn waay jóge fële boo xam ne diine matagul, paaseegul fen, paaseegul sàcc, ñëw ne yonent bi kenn mës koo gis. Non, non, il faut ngeen xam li ngeen jox mooy lan. Ay étudiants dañoo ñëw ca université bu Ndar ni ma dafa am benn waay, bëgguma tudd tur nit fu mu nekkul, dafa bind ci benn téere fii ci islam ak société ni ku wax ni gis nga yonent bi, wax nga lu amul, wala da ngaa juum, wala da ngaa jaawale, wala dañ laa njabar, mais yonent bi kenn du ko gis te nelawoo. Ma leen yéen murid ngeen wala tijaan? Ñun ma ñu ay murid lañu. Ma ne naa Sëñ Tuubaa de wax nañu gis nu. Léegi nag yéen waxu Sëñ Tuubaa ji ak waxu waa jooju ban ngeen ciy gëm? Man tijaan bi de waxu Sëñ Tuubaa laa gëm. Waaw, yéen nag seet leen li leen ci leen ngeen ñu ne ah ñun kay yii comme que sëñ bi wax na ko kay. Waaw, il faut ñu dem kilifa waay, ñu dem kilifa. Waaw, ñoom seen sëriñ si ñoo yëgul ci sellu mën a gis yonent bi. Xool mufti bu Misra, mufti bu Misra bu léegi bii kii fi nekk di dund. Adi juma waa ji da ko laaj ndax manees naa gis yonent bi te nelawoo? Mu ne ko waaw, man gis naa ko te nelawoo. Mu ne ko noo ko gis? Mu ne ko dama doon jàng siira yonent bi rek, di jàng ba jàng ci lu mat 40 téere. Benn bis ma toog yëkkati téere bi rek mu ñëw sama kanam taxaw. Loo ci man loolu moom, loolu mooy cëram. Nga ne ko cër boobu amoo ko te kenn mënu ko. Xam nga li ñuy wax mooy, xam nga nit war naa wax ni nangam mënuma ko, mais nangam kenn mënu ko, loolu du ay wax. Léegi beneen bi ci des mooy bi ñuy contrer mooy màgg. Bon, kenn du taawil, taawil ñu ni mutasawwifun yi dañuy taawil rek. Waaw, mutasawwifun yi dañuy taawil, mais yéen da ngeen taawil wala da ngeen weddi Yàlla? Waaw. Nasullaha, nasullaha fa nasiyahum. Yàlla day fàtte, d'accord nga ci? Mu ni déedéet, kooku benn affaire la. Ma ne ko déedéet, déedéet, dañ ko firi li muy firi rek. Nasullaha fa nasiyahum, nasullaha fa ansaahum anfusahum. C'est-à-dire waa ji dem ba ma waa ji mu fàtte boppam, Yàlla dem ba mu jàgg Yàllay fàtte, Yàlla ji fàtte, d'accord nga ci? Moom la yax bi wax de, bu ko taawil. Waa ji ci gën a leer nag mooy ki ma doon wax, mu ni affaire bi kenn du ko taawil parce que taawil bidaa la, dégg nga nu mu tuddati yooyu. Ma ne ko léegi mu ni lu Yàlla waxal boppam rek ñun noonu lañ koy bàyyi. Yàlla dafa am loxo, mu ni waaw, loxo la boo xam ne comme loxo, loxo la tudd. Yàlla dafa am saaq, mu ni waaw, comme saaq.
Ma ne ko Yàlla dafa am nu mu tuddati bët. Mu ne waaw, Yàlla dafa am bët. Waaw, ma ne ko wasna'il fulka bi a'yunina, noo koy def? C'est-à-dire Yàlla ay bët yu bari la am. Soo jëloon benn doom tubaab nga defal ko ay bët yu bari, xale boo ko jox mu daw. Yàlla joo xam ne dafa am ayun, nu muy mel? Nga xam ne ay bët la Yàlla yore. Déedéet, su rey taawil ko, taawil ko pour ñu mën a jàll. Waaye am na beneen xadis buy wax yab na aadam, xadis qudsi la de, Yàlla may wax mu ne yab na aadam maritu falam taud ni. Yàlla mu ni yow doomu aadama ji, man damaa feebaroon, yow seet si woo ma. Astaghfirullah, boo ko taawilul da nga daal di génn ci àddina diine ji léegi ci sax ah. Il faut nga taawil ko, parce que loolu moo doon sa mbokkum jullit feebar na te demoo seeti ko. Yàlla wax ci turu mbokkum jullit.